Muy ay jigéen ñoo xamante ne dañoo ñëw ba ci dëkku Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi. Am na ci li ci gën a metti, li ci gën a doy waar mooy ñenn ñi fi lañ dëkk, ñu ci bari sax fi lañ dëkk. Jàpp nañ ci ñeent yoo xamante ne defeere nañ leen jamono yi may wax ak yow, ñu ngi ci prison bu Diourbel. Mbir mi nag dañuy dellusiwaat ak yéen ci ni mu demee, parce que keroog bi nga xam ne enquêteur Guy Mbind yi dem nañ fa def perquisition, fexe nañ ba am information yi ànd ci ak ñoom. Mu di ñoom jigéen ñi ñeent lañ. Dafa am koo xam ne moo leen jiite, turam Y la commencé, comme nga ne Yaasin wala Yaaya wala lenn, sant ba S la jeexee, parce que duñu ko joxee gum, parce que atteeguñ leen. Mu ngi mel ni nga ne Saar wala Sàll wala Sila. Ki ku moo jiite woon, moo lié appartement ba, mooy chef de gang ba. Maanaam dafa am benn waajoo xamante ne dafa ñëwoon ci appartement bi doon def si naka sudul noonu, maanaam pour seq ak jigéen ñooñu nga xam ne nee la Yàlla baal, nekk ñoo xamante ne li ñuy def ci dëkk bi kenn rafetlu ko. Bi mu defee loolu ba pare, seq ba pare, jël téléphone ba, sàcc téléphone ku jigéen ki, daw ak moom. Bi mu ko yóbboo, am na sax ñu ne yóbbaale na xaalis ci enquête bi. Waaye xale bu jigéen boobu moom, soxna si daa dem police Guy Mbind porter plainte. Xamul woon ne nag plainte boobu moo koy jural musiba, ndax bi mu demee ba porter plainte ba noppi, takk der yi dañoo ubbi enquête. Bi ñu ubbee enquête, ci lañu gis ne moom seq naa ku góor ki, maanaam day jaay boppam, ñu baal ma ci kàddu gi. Bi ñu ko laajee, moom nee na sax daa am boroom kër. Looloo ci gën a doy waar, yal nañu ci Yàlla musal. Am na boroom kër ba pare di def jëf jooju ba noppi, ne am na benn soxna boo xam ne moo ko ci dugal. Soxna soosu dugal ko ci nag moom, ci la ñu policiers yi ubbi enquête, takk der daal di fi dem teg ko loxo, teg keneen, mu di ñeent ñoo xam ne jàpp nañ leen. Waaja tamit ka sàccoon téléphone bi ñu jàpp ko. Policiers yi yemuñu foofu, dañoo def perquisition ca kër ga, maanaam dem ca appartement ba pour am ay preuve li nga xam ne moom la ñuy wax. Lu jigéen ki moom nangu ko na ko ci enquête préliminaire bi ne def na ko ba noppi, daf doon jaay boppam te am na boroom kër. Am na ci keneen koo xam ne it amoon na boroom kër waaye dafa divorcé, maanaam sëyatul. Ki nga xam ne moo leen jiite moom it dafa divorcé waaye am na benn doom. Biñ leen jàppee, ñu yóbbu leen fi nga xam ne moom moo di ci kanamu procureur bi. Procureur bi daal di leen placer mandat de dépôt. Jamono yi may waxe yow, ñu ngi ci biir prison bu Diourbel. Mu mel ni kon ñoom doon nañ jéem a xam nga nit bu defee naka su dul noonu, dañoo xamul, parce que mënoo nekk ci dëkku Serigne Touba bi di fi def naka su dul noonu ba pare te doo feeñ. Maanaam sëñ bi moo lay niital boppam, xamul sax lu koy yóbbu mu porter plainte. Ñaareel ba mooy liñ leen di toppee, maanaam jaay sa bopp te amoo carnet sanitaire, parce que te fi ñu koy defee aussi baaxul. Ba noppi maanaam nekk ci kër, li tubaab naan proxénétisme, di fa def loolu, di ca fayeeku. Loolu autorisation boo ko ci amul, dañ la ciy teg ay daan. Ba noppi da nga bu fekkee da ngay jaay sa bopp feneen foo koy munti defee, da ngay dem nga am carnet sanitaire, te ñooñu yëpp moom nee na amu ca dara, ñoom ñooñu amuñu ko. Laaj nañ information ndax ñoom dañoo jugee feneen ñëw, waaye ki nga xam ne moo leen jiite, ay waajuram ci biir dëkk bi lañu dëkk. Nee nañ ay waajuram sax xamuñu woon ne day def loolu, waaye xamal nañ ci ay information ne moom soxna soosu nga xam moo leen jiite dafa xuloo woon ak ay waajuram yu ba génn kër ga. Yaayam la xuloon. Yaayam def nañ ay investigation, xam nañ ne nit ku baax la, amul benn problème, liggéey daan dooleem la xam, nekk ci dëkk bi, yor njaboot gi ak waajuram, ñoom ñaar ñuy liggéey. Waajuram bu góor sax wax nañ ne dafa xaw a tawat ak ainsi de suite, mais moom du ñu wax tur, du ñu wax dara, mais